Waaw, tey nag aussi di féliciter Malick moom.
Malick.
Waaw, parce que daf ko dañ ko def deux catégories, sinon lamb ji dafa naroon a guddee.
Dañ bëggoon def
trois catégories. Ci ñaar ñu def ko deux catégories.
Trois catégories baax.
Deux catégories baax na. Mamady Ndiaye, ordinateur.
Deux catégories rek doy na.
Ñaari bëri kat a daje. Ñaari ndaanaan. Lay Baye Fall borom caaro yi. Ay Sall. Ay Sall. Lay bëgg lay Baye Fall. Ordinateur, Mamady Ndiaye.
Est-ce que Ngagne Sène warul ñëw?
Ngagne Sène moo war a ñëw. Moom ak ëpp Ndiaye Diofior.
Kon ñu ngi ci demi-finale.
Waaw. Loolu du yomb. Ordinateur, Mamady Ndiaye, Père Pala, ñaari bërekat. Ñaari ndaanaan. Ay ca.
Ñoom ñaar de mën nañoo guddee nii. Eh eh.
Eh, bëre.
Ordinateur da ngay téye ca loxo ya de.
Ordinateur, Mamady Ndiaye.
Mais booy seet dafa mel ni ordinateur dafa xam Mamady Ndiaye.
Dañoo xamante.
Ndax boo gisee ni mu ne wax jël dënn bi tiim tànk yi.
Waaw.
Loolu mooy waa ji bu ma song.
Dañoo xamante.
Waaw.
Ordinateur ak Mamady Ndiaye. Waaye Ndiol bu Sana Monument Ndiaga. Waaw, boobu du yomb.
Dina jeex de.
Kan ak kan la?
Ndiol bu Sana ak Monument Ndiaga, loolu mooy deuxième demi-finale poids léger bi. Ba lii.
Yàgg yàgg day jeex.
Mu ngi di waajal borom Ngagne Sène. Ñii naan ko Ndiol Sène borom jege.
Foo ko jëndee? Foo ko jëndee?
Waaye benn Pala.
Waaw.
Saliou Diouf dafa tëgg lamb ji mag fële ca Thiès.
Saliou Diouf.
Diggante Pape Mbaye bu instant ak Laye Pythagore.
Mais lamb jooju est-ce que xam nga ne bu koy doon fii mu fees.
Le 13 avril.
Jàngu.
Le 13 avril.
Xam nga ne Pape Mbaye bu jógee Thiès yëpp jóg topp ko.
Ah, Thiès da koy topp de.
Te xam naa ne Laye Pythagore Modou Lo moo koy yóbbuwaat. Ak Papa Sow. Ak waa Parcelles yëpp. Di amal nag face to face incha Allah rabi le 14 février du Saint-Valentin.
Ah, février.
Fële sa Thiès moom Saliou Diouf.
Thiès la koy defee.
Waaw, incha Allah.
Ndeysaan.
Ayca Mamady Ndiaye, ordinateur.
Dégg nga, dégg nga, dégg nga.
Mamady Ndiaye ko daan.
Da ngaa juum, da ngaa juum, da ngaa juum. Bu kenn ko def.
Ordinateur.
Nee woon naa la.
Qui confirme sa suprématie face à Mamady Ndiaye.
Nee naa la ni mu taxawee.
Ordinateur moo daan.
Moo daan, waaw.
Mamady Ndiaye.
Waaw, moo tax bu bëri ci kawam daan ko.
Waaw, bëre ci kawam.
Ordinateur loolu la.
Moo dem final de.
Daan na Mamady Ndiaye.
Bu fekkee da ngaa juum dóor ko nag.
Ordinateur dem final.
Ordinateur
Bu fekkee da ngaa juum dóor nag.
Ah.
Dañ lay sanctionné.
Nee woon naa la.
Nee na la ponkal yi Père Pala.
Nee woon naa la Ngagne Sène.
Koy toll.
Bu mën a bëre Daanaan na ni.
Kii fii la ñuy.
Ordinateur.